Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi jiital ci suñu nuyoo nag xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa. Ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ziyaare bu baax Sëriñ Cheikh Fall Jëmb, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, xalifa Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ndax ñun ñii di wax ca keppaar googu lañ bokk. Kër Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Kon ñoo ngi siyaare bu baax njabootu Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor gi yépp, bàyyiwuñ kenn. Mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, fu fi nit nekk rek kilifa, ñoo ngi lay siyaare. Man mii di wax nag, Mouhamed Kébé, jaam jaamaatu Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor képp laa. Waxuma nag ci kàddu kenn, waxuma ci ndigalul kenn, waaye dama wax ci sama mbirum bopp moo xamante ni li may wax man la engagé. Tey jii nag ma fas yéene wax ci Serigne Ndiaga Diop mi nga xamante ni Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ko yar, lu ne ci moom mu def ko ci moom. Ma fas yéene cee wax tey, tontu nit ñi nga xamante ni ñoo koy attaqué. Waaye lu jiitu lool nag, damaa bëgg a ñëw tuuti ci jëmm ji nga xam ne moo ko defar, benn parenthèse bu ndaw rek, muy sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Doomi sëñ Modou Moustapha Fall la ak soxna Khady Lo. Sëñ Moustapha Fall moo njëkk a wuutu Cheikh Ibrahima Fall ci jal bi. Cheikh Ibra moo wone Serigne Touba li nga xamante ni moom la sëñ Ndiaga di wax ñu koy attaqué. Sëñ Cheikh Ibra moo wone Serigne Touba. Loolu moom mu neex ak mu naqari ak bëgg a dégg ak bañ a dégg ci nekk, ndax ba muy ñëw dafa fekkoon ñépp jox nañu war ma sëriñ bi, ndax ña fa nekkoon ay nit yàlla lañ, di nit ñu jeex takk ci seen borom. Waaye dafa am yoon woo xamante ni moo gënoon a gaaw a jariñu ci sëriñ bi, muy ak taalibe, wane ko ak liggéeyal sëñ Touba, ba nga xamante ni kenn ku ci nekk boo tënkoo ci loolu, li ñuy woowe baatu murit saadex, da nga ko mën a doon. Waaye ku ne xam na ne Cheikh Ibra ñam fa fekk ay nit yàlla lañ, ñam dajeeloon ñu yóbbu ko ci sëriñ Touba ci saay si ay nit yàlla lañ. Sëñ Ndiaga leeral na ko saa su nekk. Kon foofu danaa ci dellusiwaat tuuti, waaye damaa bëgg a njëkke ci jëmm ji nga xamante ni mooy suñu yaakaar yi tey ak àdduna, suñu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira, muy sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ginnaaw bi nga xamante ni daraja jooju yàlla defal na ko ko ci digganteem ak boroomam, nga xamante ni lu mu doon defal nituk yàlla defal na ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye teewut foo ko masaana fekk day takk ndiggam di sàkku li taalibe yi sàkku ci kër Sëriñ Tuubaa, moom sëñ Cheikh Fall. Firnde ji tuuti rek laa ci indi. Ku ne xam na ne sooroor bi nga xamante ni mooy sooroor bu mag bi, Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, xeer bi nga xamante ni moo téye sooroor bi, sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ko découvrir, muy cër bu rëy ci yoonu murit. Fi ma koy dégg nag bëriwul, du ma ne du ma dégg ñu koy wax, waaye fi ma koy teg dafa ñëw ci histoire yoonu murit. Kon sëñ Cheikh Fall Baye Góor dafa marqué empreinte ci yoonu murit. Kenn mënut tudd yoonu te doo ko tudd, ndax loolu ab cër la. Jumaa ji moom amut lu fi sëñ Tuubaa dénkaane lu dul màggal gi ak jumaa ji. Leneen lu mu ci mën di doon, xelum nit a rafet te bëgg lu baax, bëgg lu yokk, mu dolli ko ci, waaye jumaa ji la fi digle ak màggal gi. Benn dëkk bi sëñ Tuubaa moo ñaanoon ne na ko fi yàlla defal ay xéewal, defal ko fi ay nit yu nangoo jaamu yàlla. Ba nga xamante ni tey sëñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu nee na nañu lotissé Touba, jël ko jox ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mu jël sëñ Cheikh Fall Baye Góor jiital ko ca lotissement bi ngeen gis mbedd yi jub leer naññi jub xocc, sëñ Cheikh Fall Baye Góor a ko lotissé. Kon jëmm ju mel noonu, damaa yaakaar ne bu dee nee nga ab murit nga, nee nga ab taalibe nga, nee nga ku bëgg lu baax nga, boo ñëwee fekk loo xamante ni da koo defar bàyyi ko fi, waxloo ko, def ci moom xam-xam, yar ko, loolu la nga war a def mooy di ko jaajëfal foo toll. Boo amee sa mbubb mu rafet jox ko, boo amee oto boo ko yéene jox ko, boo amee kër goo ko mën a jox jox ko ko, buy waxtaan boo ko mënee déglu déglu ko. Waaye nit ku toll noonu wërta dem ci àddina di ko déglu, ñëpp di ko déglu, kilifa yi di ko déglu, mu wax ba noppi ay xale yu xong cur ci yoon yi nga xam ne duñ kenn, kenn xamu leen, ñu ñàkk teggin génn di am yenn baat yu ñuy yëkkati di ko teg ci internet bi, wala ñu koy wax, wala ñuy am détails yoo xamante ni ñu ngi koy détail ci loolu. Bu leen tas yoon wi, dem leen ngeen jàngi te wutub yar, wuti teggin. Njaga mii ngeen di wax moo leen gën fop, ndax li tax mu gën leen, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nee na ak di nettali baaxul sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra gi, loolu ku ci nekk yaa gën ki nga xamante ni day nekk ci réseaux sociaux di saagante wala muy waxee. Man nag ku ma xam-xam ne mosumaa génn di def vidéo, mosumaa def yi, waaye yéen il faut ñu arrêté leen, parce que li ngeen di def dafa ëpp, te xam nañ li ci seen ginnaaw lépp.
Xam na noonu privé yi nga xamante ni ñi ngi seen ginnaaw, ngeen joggi ci ñoom, defe ne dañoo xam dara ci yoon bi. Ñu tàmbalee waxtaan yàggul, ñenn ñi barki Demba Njaay fii lañ doon nekk, xam nañ leen, ñoo goneendoo, ñuy fobbaleeka rab di def lu nekk. Bu ñu fontoo, xam nañ bu baax ñi ci seen ginnaaw, xam nañ bu baax ci yi ngeen di joggi, xam nañ leen. Da ngeen di amub yar, amit teggin. Njagam yi bari na ñuy tee micro di wax ci moom lañ roote ba duy ba feesal, te mosuñoo taxaw fenn waxu. Bu dee nag ci yooyu ngeen di sukkandiku ak bëgg ñëw di dugg ci détails yoo xamante ni maîtriser wu leen ko, loolu na arrêté. Xam nañ leen baax, xam nañ leen bu baax. Am na ci ñoo xam ne moom wan nañ leen seen bopp, moom am na luñ daj. Yéen ñeneen ñi nga xamante ni yéen a ngi wër di wootee ka wax ci internet ak yooyu, na dakk. Kii magum jëmm la ci yoonu murit, international la, buy wax ñépp koy déglu, adduna da ko wër, yóbbu Cheikh Ibra turam moo xamante ni ak Sëñ Touba. Yéen ñiy wax, kenn ku masat siiwal Cheikh Ibra wala Sëñ Touba ci quartier amul. Bu leen ñu fontoo, na dakk wax yi, na dakk. Man Mouhamed Kébé nag, nëbbuwuma, làquma, Touba laa dëkk, maa ngi fii ci Thiès, fi laa yëngoo. Nëbbutuwuma, làqutuwuma, man maa leen ko wax. Képp koo xamante ni wax nga ko, man bu ma la gisee dama lay duma, man dama lay duma, lu leer laa lay wax. Parce que xam nga lu tax ma lay duma? Su ngeen ko waxoon ci Gana Messere wala ngeen wax ko ci keneen sax, mën naa génn def nii. Parce que xam nga lu tax? Ñii dañ leen a war a tiitaroo, ndax jàngkat xasida yi ak ñi nga xam ne dañuy reetaan mbirum sëriñ bi, ñooñu daanaka dañuy wax ne dañoo joxe seenu dund, ñu ngi mel ni ku yor ay jaasi di xareel Badar. Kon ñooñu, bu ngeen amee lu ngeen di wax, man jàpp naa ne war ngeen a mën a dem ci ñi nga xamante ni yéen sax da ngeen a war a wax ci ñoom. Yéen, ñaata nit a fi nekk di fo? Ñaata nit a fi nekk di fen ci réseaux sociaux yi? Ñaata nit a fi nekk di wax lu du dëgg? Ñaata mooy kat yàllaa fi nekk? Ñaata nit a fi dajale ay nit di fo ci ay bërëb te du ngeen def vidéo wax ci ñoom? Yéen daal yàkkamtiwu leen lu dul nitu yàlla wax wala nit ko. Yéen ñiy saaga moom, ñu ci bari xam naa leen moom, ak yéen ñiy wax, yéen kilifa yeeg ñépp ngeen di wax lu ñaaw. Dem leen ngeen jàngi ak taalibe te xam ne yoon wi saagante Sëñ Tuubaa sosut yoon wi ak Cheikh Ibra ci ay waxante lu ñaaw ak saagante. Rawantuma la koo xamante ni mat na la bàyyi ci lépp nag. Na dakk, na dakk. Xam nañ leen bu baax. Gone nag bu yëruwut dana dégg lu démb. Xam nañ leen, na ngeen yaru, arrêté seen wax yi. Njaga Jóob du seen moroom. Njaga Jóob dañ koo defar niñ defaree ñépp. Fii kenn ku xëy set fi ñëw ci Sëñ Tuubaa wala nga ñëw ci Cheikh Ibra amut. Ku fi ñëw da ngaa takkoon, Sëñ Tuubaa da laa setal. Njaga bi muy ñëw, Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor di ko defaree, bi mu ko nuyoo, dégg ngeen ni mu ko nettalee. Ba ma ko joxee loxo la ma wax ne ma sa dund bu ci bàyyi dara, nettali ma lépp. Mu wax ba pare, mu ne ko jógal wax ak mbooloo mi. Defar na cantine, doon liggéey yi ñëw. Njaga opté wut lii. Murit bu am jom la, bu baaxub juddu, am fu mu bokk, defar ab cantine am ba mu ak si fekk Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor Thiès di ko jox caabi yi. Mu ne ko dangaa xeeb Cheikh Ibra? Nee na. Mu ne ko xeeb mu ko Fall. Mu ne ko demal, lu nit ko yiw di am danga ko am. Mu dem ba teraanga ji ñëw, ñu koy invité, ngeen di soxor di yàq. Xam nañ li ngeen di def, xam nañ ménégaas yi ngeen def. Ci dëkk bi lañ dëkk, gënu leen ñoo nekk ci média bi, gënu leen ñoo xam ay kuréel la ñuy jiite. Yaa ngi dégg, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, xam nañ ko bu baax. Man li may wax nii, am na ñoo xam ne buñ ko seetaanee ci noonu Njaga yi dana xam bu baax. Ëttu maam Cheikh Fall, kuréel daayira jëf jël, man mii maay jëwriñ ji. Chaque année Sëñ Cheikh jëmb lañ koy jox. Yaa ngi dégg.